Ñoo ngi xaar le 8 mai. Yaa ngi koy xaar instant bi nii, ci ban état d'esprit nga nekk? Waaye tamit lu tax nga fas yéene jël koppar yi nga laaj, maanaam ndàmpaay yi nga bëgg ko jox ñi nga xam ne ñoom ñoo lor woon ci 8 mars beeg daara yi, lu tax loolu? Choix?
Non, xam nga, jéem am dina fi ay polémique yu bari, parce que ñenn ñi ñoom seen bopp dañoo defe woon ni que ay man damaa soxla ay koppar Ousmane Sonko. Man soxlawu ma ko, wax dëgg Yàlla. Yàlla teral na ma, Yàlla teral na ma, soxlawuma loolu. Mais exemple la ñuy joxe mooy ku bëgg a doon kilifa, bëgg a jiite, wax lu dul dëgg. Man lépp lu ma mën a def bañ daan la ba nga doon exemple, dinaa ko def. Parce que bu leen fàtte ni ci wax jooju am na ñaari bakkan yu ci faat yoo xam ne moom moo leen woo ci ay waxi kese. Nee naa la boobu ba léegi reçu déposé wu ko fa, ci ay waxi caaxaan, wax yu dul dëgg, comme wax yeneen yi ñuy wax. Xaalis boobu man bu ma ko jëlee, yéenewu ma ko sama njaboot ak képp koo xam ni Yàlla sas na ma ni dundam ak toppatooyam ci man la nekk, parce que loolu Yàlla may na ma. Xaalis boobu bu ñu ko jëlee, dañuy xool ci pàcc askan bi, ñi nga xam ni nguur gi war na fa def waaye lam fay def matul, wala jullit yi ña war nañ fa def, parce que jullit laa, mën nañ sax jox ay chrétien. Am na ay kuréel yoo xam ni askan bi war na fa def mais lañ fay def doy. Xaalis boobu, comme que surplus la, ñu jox ko ñoom, jagleel leen ko.
Moom Ñoom xam naa xaalis boobu nag xam naa moom jaaxalu leen, jafalu leen.
li tax daara.
Ndax Ñi ngi jaay ay lam fi ñu toll nii, te ñu ngi am xaalis.
ñoom nañ gaaw de. Nañ jaay li ñu am lépp, parce que du ma leen ko baal.
Léegi.